Asalaamaaleykum waa Koungheul, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen wax ne que Fatima moo àndaat ak yéen fi nga xamante ne moo di marché Koungheul, di waajal la nga xamante ni moo di ñaari rakkay. Nag ñaari rakk boo ko déggee, sa xel dina dem ci fi nga xamante ne moo di Koungheul ak fi nga xamante ne moo di Ndar Géej. Waaw, kon ñu ngi koy waxee rek, li nga xamante chaque Koungheul tam nañ habitude ba nga xamante ni chaque le premier janvier, chaque le premier septembre dinañ def la nga xamante ni moom moo di set setal, dugg ci marché bi fii ba nga xamante ni moo di 5, ñu koy set setal, def ci ay assainissement, di sensibiliser nit ñi. Ku nekk xam na ne nag ren yombul ak li nga xamante ni moo di corona bi, mais n'empêche ñoom ñu ngi respecté les mesures barrières yi nga xamante ni moom lañ ci imposé, que ñoo ngi joxe, def ay gel, joxe ay masque, di defar marché bi, defar li nga xamante ni moo di tente yi aussi. Kon di leen wax na rek, comme ni ñu koy waxee, ñu ngi fii ci biir Koungheul rek. Waaw, ànd ceeg ñi nga xamante ni moo di Firi Info, ñu gën leen topp, dugg ak wax ak ñi nga xamante ni ñoo di waa askan wi, xuus ci waxtaan bi, waxtaan ak ñoom, ñi def li nga xamante ni moo di laaj ak tontu. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax ngeen topp ñu ba ci kanam.
Voilà, merci beaucoup Abdou Gueye. Gis nga Baye Fall yi, murid yi, ñu ngi nii, vraiment liggéey bi am.
Boole respecté li nga xamante ni moo di les mesures barrières. Te ñii sama ginnaaw ñëpp gis nga leen, ñëpp a ngi ci liggéey bi, macha Allah, jàmbaar lañu. Sëñ Mass, ñu bëggoon xam tey jii seen taxawaay ci li nga xamante ni moo di ñaar rakkay di la 5 septembre incha Allah, tey di la premier. Ñu mën na ne kan tey da ngeen mën na am xër la, wala tey jii respecté les mesures barrières ak bëgg setal seen dëkk la, comme que ku ne ñaar rakkay rek xam ne leen di ngay wax Ndar, waxtu bi li nga xamante ni moo di Koungheul. Ñu gis leen si set setal bi, rafetlu ko lool. Tey ñu bëggoon xam seen taxawaay fii ba la 5 rek, tey jii nii lii mu ngi doog a am wala yàgg na am Koungheul?
Waaw soxna si, ñu ngi lay siyaare bu baax, di am mbégte ci ñëw gi ngeen fi ñëw, di ñaan li ngeen xam ne moom ngeen yore nii, yàlla neen ci Yàlla jàppale, yokk ko ci doole Cheikhul Khadim. Comme ni nga waxee rek, ndax ñaar rakk dañoo am ndigal ci Serigne Saliou Mbacké ñu di ko def, te ren di 22 at. Depuis boobu ba léegi, le premier bi nekk dañuy fexe di set setal dëkk bi, ndax gan yi fi am def naa ne dem nañ ba xam ni waa mairie xam ni wax dëgg Yàlla suñ taxawaay ci ñaar rakk yi nekk na lu rëy a rëy, moo tax ci ak set setal bi ñu leen di defal. Wax dëgg Yàlla, ñaar rakk yi ndigal lañ ci am ak bëgg suñ dëkk, ndax dëkk bi ku ne xam na ni ginnaaw ñaar rakk yi, maanaam journée bi ñun dong ñoo koy def set setal ci dëkk bi le premier, ndax waa mairie dem nañ ba xam ne sax ñoom dañuy yàkkamte le premier di jot, ndax taxawaay bi, maanaam set setal bi ñun ñoo ko mën a, waaw, ñun ñoo ko mën a def. Teg ci tam sëñ Muntaxa Mbàkke, ñu di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi loolu te may ko wér, may ko mboolem jullit, moo ñu jox ndigal ñuy def ñaar rakk yi. Te ku gis sëñ Muntaxa xam ne fi jamono ji nekk saa yoo boo gisee rek ay masque masque lay takk. Kon moo ñu jox ndigal ni nañ fexe ba li nga xam ne moom la état bi soxla, nañ fexe ba def ko, ndax tawat yi ci réew mi. Kon loolu war naa tax bu dul leen sax ñun war nañ ko def, ndax kii booy liggéey rek war nga ko mën a takk, ndax dara aar ci lu bëri. Kon ni wax dëgg Yàlla am nañ maanaam prévoir nañ ku fi taxaw rek ñu jox la masque, ndaxte masque yi macha Allah bëri na lool, waaw.
Ñu bëggoon xam tamit, gis nañ fi ay ñi nga xamante ne ndaw, te ndaw moom xam na ne kenn du ko force, lu mu bëgg a def lay def. Tey jii ndaw yi mën nañ ne ay murid dong lañ wala que yeneen tarixa yi ñu ngi fi comme Tijaan ak Xaadir ak Laayeen, ñëpp a ngi fi.
Waaw, liggéey bi moom dañ koy yemalu ci murid ak Tijaan ak Xaadir, l'islam la rek. Boo seetloo daaw jéeg ñaar rakk ñu ngi ko tuddee El Hadj Abdou Aziz Sy. Mën naa wax ne ñoom lañ ca def sax, ñun murid dañ ko tuddee, ñu ko daan tuddee sax mosuñoo def lu ci toll. Kon ñoom amuñ ci xaaj ak seen murid ak Tijaan ak Xaadir ak Laayeen, ba ci chrétiens yi sax dañuy teew ci bis bi, ànd ak ñun ci liggéey bi, ndax xam nañ ne bis bi ñun dëkk bi moo ñu ñor. Kon loolu rek moo tax ba amuñ ci benn séparation.
Te am ngeen taxawaay bu mat sëkk ci li nga xamante ni moo di ñaar rakka yi aussi, am ngeen si taxawaay bu mat sëkk?
Waaw, ñaar rakk yi moom fu ñu toll dañ koy def, ndax daaw rek lañ ko def, ndax te daaw sëñ Muntaxa, waaye ñun ndigal rek la ñu wéyee. Sëñ Muntaxa ci boppam moo taxaw mu daaw moo ñu waxoon ne bàyyi leen ba déwén ngeen def ko na ngeen ko daan defee. Moo tax waaye mosuñ cee jug Mën naa laa wax ni ndigal rek lañ ciy déglu. Sëñ bi fi ne nii fii ñu toll tey ci tey, bu sëñ bi daal noonu na ngeen ko arrêté, fi la ñuy dem arrêté tas baas bi. Kon maanaam set setal bi ñuy def sax fi lañ ko yemale, waaw.
Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax ne rek ngeen gën a sensibiliser ñi nga xamante ni ñu ngi ñëw ak masque yi nga xam ne yaa ngi ko yore, ndax ñaar rakk yemut Koungheul dong, da ngeen am ay gan, nit ñi danañ jógee fu nekk ñëw fi nga xamante ne moo di Koungheul ngir defee ko fi. Kon tey ñi leen ñaan ngeen gën leen sensibiliser rek, di leen wax aussi ngeen ñaanal ñu ci li nga xamante ni moo di sunu site bu bees bi di Firi Info.
Waaw, ñu ngi leen di sant baax, dégg nga, waaye liñ ciy dolli rek mooy da noo laaj maanaam li nga xam ne li waral ñaar rakk yi ak maanaam set setal bi. Waaye ñaar rakk dañoo baaxoo tamit at mu jot bu ñëwee rek dañ koy tuddee kilifa. Kilifa yi ci département bi yëpp tuddee nañ ko, ba ci kilifa yi nekk Touba. Nu ma la ko waxee noonu, El Hadj Abdou Aziz Sy tuddee nañ ko ko. Ren jii nag ñu tuddee ko El Hadj Maam Samba Seck mi nga xam ne moo nekk représentant bi, waaye ñu ngi ko patronné Ablaye Seydi Sow. Maanaam matériel bi nga gis nii ñuy liggéey nii, moo ñu ko yónnee démb la ñu ko yónnee ci guddi, ñëw fii di koy set setalee ni bu ngeen paree mën ngeen ko féetewoo. Loolu tamit dañ koy sant bu baax, te wax dëgg Yàlla taxaw na ci taxawaay bu mat taxaw. Le 4 bi tamit dañuy def don de sang. Don de sang bi le 4, defe naa ni daaw jéeg rek mayoon nañ 120 postes. Dem nañ ba xam ne waa hôpital fi ne nii, ndax ku maye dara rek dañuy jël sa numéro téléphone, jël sa lépp. Ñoom fi ne nii saa yuñ soxlaa, buñ soxlaa rek dañ may woo téléphone. Bu ko defee ma seet ko ku mbokkal groupe rek mu daal di dem maye. Ba démb rek ak barki démb am na soxna yoo xam ne fii la bàyyi ko luur, man lañ woo, ma yebal ñaari nit ñu ñëw may ko. Kon loolu nekk na ci li nga xam ni le 4 bi moom la ñuy def. Le 4 bi ñu ngi ko tuddee sëñ Amady Diogo Baye Fall, patronné ko Mayacine Camara moom tim. Waaye itam ñu ngi leen di xamal ni seeral ni tim Baduli yónnee nañu fi ay bagages yu bëri, moom tim barkeelu nañ ci liggéey bi ak Samba Ali Ba, ñoom ñëpp def nañ ci wax dëgg Yàlla. Kon dañ lay sant di la gërëm bu baax a baax, di ñaan seen site bi fépp fu ngeen bëgg mu yegg rek, Yàlla na fa saa borom bi yeggale, ndax ñi ci nekk yëpp suñuy rakk lañ, ñii suñuy jarbaat. Kon dañ leen di sant, di leen di ñaan, di wax ngeen góorgóorlu. Lu baax nag moo yombul, booy commencé lu nekk da ngeen ko dégg, lu nekk da ngeen ko wax, waaye jàpp la nga teew ba Yàlla dañ leen dimbali ci doole Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf.
Ok, jërëjëf. Ok, ñu ngi jaajëfal ki nga xamante ne moo di sëñ Mass, di wax ne jërëjëf, kontaan.
Ñu ngi ak Alaaji Maam Ngor Sow mi nga xam ne wax dëgg Yàlla moom it taxawaay bu am solo la taxaw ci li nga xam mooy ñaar rakka yi. Tey ñu nekk le 1er septembre, firiinfo.com ñëw bokk ci liggéey bi nga xam ne lépp looy def leen da ngay bëgg nit ñi xam ko, ndax dana am foo jaar ak ay nit ci liggéey bi nga xam ne ci nga nekk. Tey ñu bàyyi la nga nuyoog département ba pare rek ñu am laaj boo xam ne dinañ la ko laaj ci bisu Serigne Touba bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Ndiaye, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Bisu Serigne Touba bi, boo gisee ñu def lii, dañuy fàttaliku xaar rek l'islam, gën a engagé ci l'islam ni ko Sëñ Touba bëggee. Ndax bi muy julli ca bureau gouverneur, yaakaar naa ne boobu julli yombut. Moo taxit ni ko Ndar de fàttali ko, ñun waa Koungheul ñu fàttali ko, ndax booba léegi war na mat jege na 30 at wala man war na ko jege. Te booba ba léegi at mu jot day gën a yokku, waaye gëntu wàññeeku. Kon moo tax ñu nekk ci, ndax lii rek xéewal la, ndax xëy rek ne di set setal dëkk bi rek mën nga ci am tiyaabu ju bëree bëri, waaw.
Waaw, bis boobu, bis bii nga xam ne mooy tey le 1er septembre, commencé ñaar rakka yi war a dem le 5 takkusaan ñu julli ko. Nan ngeen ko waajalee? Est-ce que da ngeen a toog ba ne suba la rek ngeen commencé? Nan ngeen ko waajalee?
Déedéet, waajaay bi buñ ko commencé léegi ba yow may la ëpp na 20 jours, bët bu set ñu ngi ci. Ba yow ma ne weer bu teroo rek dañ cey nekk. Fi ne na waajaay bi ci la gën a engagé wu, ndax buñ demee ba nga xam ne 5 fan a ci des, il faut ñu jël engagement wane ne ñun ñaar rakk yi ñor nañu ñun département Koungheul. Képp ku wax asadu an laa ilaaha illallah rek xam nga ne ñaar rakk ñor na département de Koungheul. Moo tax ñu da ko waajalee nii.
Waaw, léegi yéen bi ngeen koy waajal, ñan ngeen ci boole? Ndax bis bu mel nii, bisu Serigne Touba bu mel nii, murid yi taxawal ko, waaye dina am ñu ci boole, ay kilifa diine, kilifa aada, ak bis bi tey ñan ñoo ci jàpp? Loolu yëpp bëgg nañ ko xam.
Waaw, ci kilifa diine yi ñu ngi ko tuddee Maam Samba Seck. Kilifa aada yi ñu ngi ko tuddee ministre Abdoulaye Seydi Sow nekk Kaffrine, moom lañ ko tuddee. Te moom bis bi ñor na ko ñor goo xam ne, ndax démb rek liñ fi nekk di ko set setal fii, moo jël 4x4 am, jël ay nitam, boole na ñoom, teg ci matériel ba mu doy. Moom lañ gis tey ñu di ko set setalee. Kon moom bis bi bi nga ko waxee daf ci sawar, jël ci engagement boo xam ne te ñun xam nañ ne jël na engagement, te bis bi rek ko ñor, région Kaffrine nga ko ñor, Sénégal la ko ñor, département yëpp la yemale. Kenn ku ne xam ne gis nga sa bopp ci Ablaye Sow. Moo tax ñu jaglelee ko bis bi, moom Maam Samba Seck. Maam Samba Seck ci wàllu diine ji la, ci wàllu aada ji ñu patronné ko Ablaye Seydi Sow ministère.
Waaw, léegi bu ñu jógee ci ñaar ñooñu, est-ce que kilifa yi nga xam ne Yàlla dafa def ñu yor ay ndomba tànk, ñu si mel ni ay ñoom El Hadj Modou Dieng ñi nekk département bi, ndax ñooñu ñëpp aussi woo nañ leen ci bis?
Ñoom ñëpp keroog Yàlla def na ñu def benn jataay kër Cheikh Lay, ñu woo Ousmane Sarr mi nga xam ne moo yor RTS ci Kaffrine, ca lañ wooyee képp koo xam.
Sëñ Ngumbane, nga xam ko ci la nga xamante ne aussi mu ngi ci marché bi di fi liggéeyee, mais aussi ñu gis ko ci la nga xamante ne tey moo di journée assainissement bi. Ñu bëggoon a xam tey sa taxawaay ci li nga xamante ni moo di journée bi, ak tey nga xamante ni le 5 la ñaari rakkay, tey di le premier septembre, nii ngeen ko nar a continuer bala 4 bala 5, wala da ngeen koy yemale fi nga xamante ni moo di tey?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan suñu Borom Yàlla nañu Yàlla boole baal àq. Di la xamal ne li nga wax de noonu la, maanaam tey jii la liggéey bu métti bi tàmbali. Ñun nag ay Baay Faal lañu. Baay Faal nag dañ koo xam ci liggéey, ndax Cheikh Ibra day wax ne mu ngi xaar ba gis fu kuy wax di fayeekoo te kuy liggéey fayeekuwut. Ñun nag ñu jël suñu yéene, fas yéene ànd ak Cheikh Ibra, doon ay Baay Faal faawu nag, fas yéene dooni Baay Faal faawu, ndax lii nii tàmbali la rek, waaye liggéey baa nga Tuuba te mbale moom Baay Faal yaa ko fay def. Sama sëriñ di Seex Borom Ndigal Fall daanaka mooy jiite liggéey ba. Kon nag ñun dañoo fas yéene tàmbali fii, su fii pare dañuy dem Touba, dem ca liggéey booba. May jégalu bu baax nag ci wax ji, ndax fi mu ne nii Touba la ma waroon a fekk, ndax suñ xalifa bi sëñ Seex Jëmb dafa wàcc liggéey, kon tey lañ ko war a denca. Léegi nag ñu façon yéene dem fa, waaye comme lii ñun ñoo ko bokk te lee xëy na du passé, ndax ñaan ngaa ngi ci kanam. Léegi nag mënoon nañ xëy fii barkelu fi, ànd ak xale yi nga xam ne ñoom laa àndal, muy daayira Borom Ndigal bi, ñoom ñëpp ñu ngi ci liggéey bi. Ñuy sant nag bu baax a baax a baax, di leen gërëm yéen, ndax bu keneen jotee ci sunu wax rek yéen la. Kon nag yéen war nañ leen a jaaraamaal, sant leen bu baax, gërëm leen. Waxi Baye Fall nag du gudd, ndax bu guddee day juum, ndax maa ngi jéggalu.
Waa kay, ñu ngi leen di Waa kay, jërëjëf.
Waaw kay.
Waa kay, jërëjëf. Ñu taxaw ak ki nga xamante ni moo di tonton Madiaw Diop, nga xamante ni moom la fi mairie bi teg, mu nekk chef superviseur di nga xamante ni moom moo di FERA. Ñu gën koo jox mu gën ñoo yaatalal ci li nga xamante ni moo di métier am ak lan moo nekk li nga xamante ni moo di FERA.
Asalaamaaleykum, yéen maa ngi rafetlu seen teewaay fii ci Koungheul. Lii lu am solo la. Man Madiaw Diop laa tudd, je suis natif de Koungheul. Mairie bi jël ma teg ma fi, may appuyer projet d'assainissement bi nga xam ne moom la fi mairie bi teg, muy FERA bu Koungheul. Waaw, suñu liggéey nag mu ngi wékku rek ci assainissement, xool nan lañ mën a jàpp ci sunu commune ba mu set. Waaw, Koungheul zéro zéro déchet daal en quelque sorte, voilà.
Tey jii ñi xam ne que c'est pas facile nga regrouper li nga xamante ni moo di ay nit, nan ngeen def ba am jeunes yi nga xamante ni ñoo ngi ñëw? Wala ñoom xër gu ñuy xër ci li nga xamante ni moo di seen tarixa di murid la, wala que tey jii dafa am la nga xamante ni moom moo tax ñu ñëw?
Waa, bëri na ay fànn yu tax mobilisation bi am. Benn, xam nga murit moom ku koy woo ci liggéey rek mooy woo naar ci naan soow. Vraiment ñoom fu ñu ne ndigal rek dañ ciy daal di def seen kéemtulaay kattan. Voilà, su loolu weesoo aussi, ñëpp ñi nga xam ne jiite nañ liggéey bi, plus particulièrement benn muy jëwriñu Baye Fall, jëwriñu Murid, deuxièmement aussi man mi nga xam ne maa fi nekkal FERA. Depuis booba ba tey fan yëpp ñun ñu ngi ci nekk di liggéey, di sensibiliser nit ñi, di xamal nit ñi dayo bi lan moo ko tax a jóg, ba su boobaa su ñëpp jógee, kenn ku nekk bay ci waaram, ba nga xam ne wax dëgg Yàlla li ci commune bi bëgg dañ ciy am. Waaw, xër daal ak nangu liggéey rek la ñëpp boole jàpp ci looloo doxal lii, voilà.
Tey jii mën nañoo xam ba xam am ngeen matériel yi nga xamante ne lépp li nga xam ne soxla ngeen ko ci liggéey bi, ba xam am ngeen matériel boobu noonu?
Voilà, côté matériel moom tey moom dañ cee sax xaw a jaaxle. Jaaxle bi ñu ciy xaw a jaaxle mooy ñun affaire yi fi muy jógee ko di ñëw sax, ñun fi mu ne affaire bi dafa kowe suñ jort. Man depuis hier maa ngi doon douter est-ce que ñun ak personnel bi ñu war a réunir yëpp danañ am matériel bu ñu leen jox. Mais tey am nañ matériel boo xam ne man maa ngi dese matériel boo xam ne sax fi mu ne maa ngi ko garder, mënuma ko génne. Soo xoolee oto bii garé mu ngi yëpp ay matériel yoo xam ne ba léegi wàccagul, parce que nit ñi mënuñu ko utiliser. Parce que côté matériel moom, très franchement parler, am nañ ci li ñu bëgg. Man depuis hier lañ ma jox carburant. Moto yi nga xam ne sax garé woon naa ko, muy tricycle yi nga xam ne garé woon naa ko sama kër, liggéeyul woon depuis bi mu ñëwee. Matériel boobu yëpp Génne nañ ko ci biti, mu ngi liggéey. Y a cinq motos yoo xam ne, cinq tricycles yoo xam ne ñu ngi liggéey. Bi ma xëyee ci suba, jox nañ ma ay pelle, mairie, maire Diallo jox na ma ay pelle, jox nañ ma ay brouette, jox nañ ma yeneen matériel, jox nañ ma ay détergent, donc jox ma ay gants. Je vois que daal tey moom, wax dëgg Yàlla, xanaa nit ñi liggéey rek, mais dara manqué wul. Waaw, te même travailleurs yi sax, wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp, kenn ku nekk, muy mag ak ndaw, xale ak jigéen, kenn ku nekk ñu ngi ciy def suñ kéemtulaay kattan. Vraiment, merci.
Malgré liggéey li nga xamante ne moo di liggéey bu rafet bi ngeen def, gis nañ ne aussi yéen a ngi respecté li nga xamante ne moo di les mesures barrières yi ñu ciy joxale bi, yéen a ngi koy respecté. Kon tey ji ñun amuñ lu dul jaajëfal leen, di leen wax ne que jërëjëf ak la nga xam ne bëgg nga ko see sànni rek. Di la wax aussi li nga xamante ne moo di Firi Info ànd ak yéen, lan kàddu nga ñu mën a sànni ak lan kàddu nga mën a sànni ci askan wi? Ak fii ba le 5, bëggoon nañ xam ba xam nii rek ngeen koy continuer des assainissement, set setal, wala am na yeneen yi nga xamante war ngeen ko def avant le 5?
Bon, li ma ciy yokk, en première chose, côté sanitaire bi laa ci njëkk a gën a wax. La santé, c'est important. Ku amul santé, amuloo dara. Kon norme, mesure barrière yi, respecté ko, c'est tellement important. Nit ñi, ku ci vacciné wul woon, soo mënee dem vacciné wu ji, demal nga vacciné. Distanciation bi ñuy wax, na ko nit ñi di respecté, nit ñi fexe di setal. Continuité bi nag, setal bi nii, nit ñi dëkk bi, kenn ku nekk da nga cee war a jàpp. Warul nekk affaire Madiaw, warul nekk affaire kenn kuy liggéey FERA, mais dafa war a mën a nekk affaire tout un chacun, parce que dëkk bi ñun ñoo ko moom, fii ñun ñoo ko moom. Suñ ko setalul, kenn du ko setal. Kon donc kenn ku nekk war na ci béy kéemtulaay kàttanam, ba yaakaar ne sax soo ci sànnee dara mu tilim sax, nga bañ koo def. Set bi na ci ñëpp di jàpp, na ci kenn ku nekk na jàpp, mais ñu setal suñ kër yi bàyyi.
Waa Abdou Gueye, ñi nga taxaw ak ki nga xamante ni sunu papa la, te yaakaar naa ne ku dégg turam dootoo ko laajte, muy Papa Modou Seck Ndimbalaan. Ñu daal di koy jox mu nuyoog askanu Koungheul ak nuyoog li nga xamante ne moo di waa Firi Info. Papa, nuyu nañu la.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di sant Sëñ Tuubaa bu baax.
Papa, ñu bëggoon a xam sa taxawaay ci li nga xamante ne moo di ñaar rakkay Koungheul, ak gis nañ ne ndaw ñeeg mag ñeeg jigéen ak góor ñëpp génn nañ ci li nga xamante ni moo di Koungheul, di def la nga xamante ne moo di assainissement, di nettoyer, defar marché bi, di waajal la nga xamante ni moo di 5 septembre, ñaari rakkay. Ñu bëggoon a xam sa taxawaay ak li nga xamante ni gis nañ ko muy lu rafet li, lan nga ci mën a wax?
Waaw, ñaari rakk yi moom, ku ko dégg ku ne ci département bi dootoo ko laajte, ndax nekk na loo xam ne wax dëgg Yàlla événement boo xam ne la yàgg nañu ko def depuis ban ko tàmbalee ba léegi. Yàlla def na daaw rek lañ deful lu mel ni ndax mbas mi. Ren itam fas nañ ko yéene def, waaye ñëpp xam nañ ne mbas mi jeexul, ba tax na danañ jël matuwaay yi nga xam ne yëpp tax na matuwaay yi tax ba mbas mi moom la ñu santaane, danañ jël matuwaay yu mel noonu, muy ci mbaar meeg ci lépp daal. Ñaari rakk yi nag, kenn ku nekk xam na ne dañ ci jéem a liggéeyal Sëñ Tuubaa rek, ndax ñaari rakk yi Ndar la amoon, amutoon Koungheul, waaye ba mu amee Ndar itam Sëñ Tuubaa moo ko yaatal. Te itam ñun dañ ci am ndigal loo xam ne ci doomi Sëñ Tuubaa lañ ko jëlee. Ren jii nii bala ñoo def dara, demaat nañ ba ci Sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal Sëñ Tuubaa, mu dellu ñu ci joxaat ndigal ci sama kanam ne mën ngeen ko def. Donc kon loolu moo tax toujours dañ ciy dem. Tey nag ñu ngi ci bésu set setal, mooy le premier, toujours ci lan daan def set setal. Set setal bi nag, li tax ñu koy def mooy murit yi, xale yi murit yi bari nañ te dëkk bi wax dëgg Yàlla ñun ñi dañ ci war a participer, jàppale ci waa marché bi wa jàppale ci mairie bi. Mairie bi nag jàmbaar lañ, buñ saa yu ñuy set setal ñoom it dañ jël seen bagage jox ñu. Xale yi itam jàmbaar lañ, ci la ñuy indu ba ngoon ñuy def ay set setal. Wax dëgg Yàlla di dimbale waa dëkk bi, marché bi set wecc. Loolu moo tax marché bi kenn ubbiwul tey, ñëpp ñu ngi set setal bi, set setal. Waaw, ñaari rakk yi nag mu ngi noonu, ku ci ñëw ñu ngi lay ñaan lépp loo fi andi ci njàmbat Yàlla na ko sun Tuubaa faj. Ñu ngi ñaan ku fi ñëw Yàlla na nga jariñu, ku fi ñëw Yàlla na nga yokk.
Waaw.
Ñu bëggoon a xam tamit si ñaari rakkay ba xam am ngeen si taxawaay bu mat sëkk bi ngeen xamante ne soxla ngeen ko si ak ren ji nga xamante ne moo di ñaari rakkay ak corona bi nag, kan ngeen ko mën a tuddee?
Waaw, koro ñaari rakkay moom xam nga dañ ko tuddee Maam Samba Seck. Waaw, patronné ko Ablaye Seydou Sow bi dëkk Kaffrine. Waaye taxawaay biñ ci bëgg nag mooy képp kuy ñëw nga matuwante ak sart yi nga xam ne moom la kër docteur tëral, mooy raxasu ba set, porter say masque, dem toog sa sees. Loolu daal lañ fas yéene def, loolu lañ bëgg, loolu la ñuy digal nit ñi itam. Waaw, jërëjëf.
Kon ñu ngi lay jaajëfal di la wax ne bu dee am nga sa mot bi nga xamante ne war nga ko sànni ci waa Firi Info, ñu tàllal suñu micro.
Non, man Firi Info bi ma leen gisee ñu ajouté ma ci sama WhatsApp, ajouté ko ci, dama kontaan, dama leen félicité parce que ragal naa ne Koungheul am na, war naa am lu toll nii wala sax lu ko ëpp. Mais seen taxawaay wax dëgg Yàlla, yal na leen Serigne Touba yokk, yal na leen Yàlla yokk, yal na leen Yàlla yokk, yal na leen Serigne Touba yokk. Li ngeen di envoyé ci nit ñi ñëpp ñu ngi koy gis. Man de wax dëgg Yàlla sama kii a ngi nii, waaye Firi Info mu ngi ci saa su ne dama leen di xoolaan, damay xool, dama leen di siiwar. Jërë ngeen jëf, yal na leen Yàlla fay. Waaw, loolu daal laa amoon lu ma ci wax.
Waa kay, ñu ngi lay jaajëfal tonton. Ok, merci.
Jërëjëf.